Fall, ndax mën nañoo xam tey lan moo leen regroupé file?
Ok, li ñu bëgg mooy que dafa am benn certain député ba jamono Macky Sall lan ne ko muy Mamadou Lamine Diallo. Fii suñ suuf maam la, kii ñoo ko fi bàyyi depuis 2004 lañ ko fi bàyyi. Yaa ngi dégg? Un jour, chaque jour day léegi waaw non 2004 lañ ko fi bàyyi, 2006 mu ñëw proposé kii pour mu jaay ko fii. Ñu ne ko jaayul, kii ne ko jaayu ma la fii. Mu def ay affaire yóbbu kii kaso. Yaa may dégg bu baax a baax. 2006 mu commencé di lijjanti ay faux kayit. Mu teg fi bàyyi boo xam ne bàyyi ba baaxul. Fii ba léegi nii c'est un titre d'état. Yaa may dégg bu baax a baax. Dem man maa dem ba impôt implanté ko génne li ci nekk. Yaa may dégg? Léegi un jour dafa xëy benn jour rek woo waa DSCOS sans autorisation démolir, ñëw rek génne kii ci biti daaneel li yëpp. Lii nga li nga gis bu nekk fi yëpp, man ak suma rakk ñoo ko defar. Waaw, man ak moom kese ñoo génn suñu xaalisu bopp. Jaay naa sax sama oto sax ndax lii. Amul 100 francs buñ ci encaissé wala yëfu jàmm, déedéet. Ñooy taxee sax su ma amee 500 000, su ma amee 200 mu joxe. Lii yëpp ñoo ko fi def. Lii même famille la.
Mais DSCOS ñoom balaa ñoo démolir fenn fa nit ki da leen di présenter des dossiers fiables. Ndax jàppoo leen ne moom dossier yi mu am moo gën a fiable que le
Léegi nag boo wax la benn affaire. Moom benn kayit bi mu yor baaxul. Tey yow su la nekkee da ngaa nekk fu nga war nga nekk, moom yónnee gi mu yónnee moom la tax mu yónnee, moom du ñëw sur le terrain, moom jàkkaarloo ak famille ñu jàkkaarloo ak li fii ñëw day yónnee kese, musu fi teg tànkam proposé ni xaalis ay façon de centaine de millions. Ñun amuñu problème mu xaalis, soxlawuñu, xam luñu soxla lii, amuñu problème mu xaalis, c'est pas pour de l'argent. Suñ suuf si dañ bëgg mu bàyyi ko ci nii wala ci naa. Te maa ngi ñaan Ousmane Sonko, su nekkee yow moom Lamine Diallo, yow da ngaa foog ni da nga jógee sa Macky Sall pour dem Pastef pour.
Donc Mamadou Lamine Diallo la.
Mamadou Lamine Diallo, waaw. Te bu nekkoon tekki moom la na bàyyi suuf, parce que fii nii billaay wallaay watallaahi day métti rek, mais suñu bakkan lañ teg, bakkan lañ ci teg. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall boo yaakaar duñ ci marché arrière. Xam nga arrière tu dellu ginnaaw, billaahi duñu arrière, duñu suñu arrière un centime. Suñu bakkan bi dañ ko tegalee xoolal pour lii. Moom Lamine Diallo ci wax moom door yi muy def fii ci Almadies yoo xam nañ ko, mais chaque chose à son temps. Gis nga su ma paree ci lii, am na feneen fu ma koy attaqué. Moom na bàyyi suñu alal. Ñun ñëpp xam nañu yow ba famille Ndoye ñëpp a taxaw nii, ñun ñëpp xam nu mu demee. Ñun jaayuñu, abalewuñu, soxlawuñu xaalis, soxlawuñu xaalis, mais na bàyyi suñu suuf si. Gis nga ba mu demee gém li muy gém bi desul def li muy def, ñëw xoolal génn kii attaque, xoolal daane lépp. Yaa may dégg? Xoolal daane lépp. Mais yàlla dafa def ñun amuñu tànk ginnaaw, tànk kanam la ñu am. Ñun ñu koy xaar, xam moo ko daaneel la, mais ñun ñoo ko defar suñu mooy bopp. Encaissé suñu soxlañu ci fekk dërëmu jàmm, xam ñu soxla lii mu wàcc suñu suuf si.
Léegi bi mu ko daanelee léegi, yan jéego ngeen def yéen ci kanam?
Yan jéego lañ def mooy que dem naa sama huissier, constaté nañ ko benn. Dem naa impôt, implanté naa suuf si, xam ni kayit bi mu yor dafa fa teg baaxul. Remember bi ko remember mi ngi nekk fële côté recasement, yëpp xam naa ko. Yaa may comprendre? Moom su ma déggee xam na li may wax bu baax a baax. Ousmane Sonko, man yow laay waxal, dama bëgg nga déglu mu baax a gis nga waa Ngor dafa fu ñu la teg. Yow fii Yoff, diggante Yoff, Ngor, Wakaam, Yoff, dafa am foo xam ne dañ la fa teg boo xam ne yow xëy na yow xam nga ko. Fii ay nit dee nañ fi ndax yow. Man li nga xoolal, man mii jaay naa samay oto, jaay samay oto di xoolal ci campagne bi ndax pour soit pour dimbali la pour changement. Booy dañoo ger fii ak ger ak Macky Sall, xoolal ndax yow.
Est-ce que jëm ngeen bind moom?
Non, déggoo ma la wax, parce que dafa am koo xam ne maanaam suma xarit la nag quoi, te nit kenn ko sikkal. Jege na Sonko, dem naa ba ci moom muy bro, nee naa ko Mamadou Lamine Diallo na bàyyi sunu suuf, sinon billaay wallaay wa tallaahi, parce que après moom su ko bàyyil xam naa de, parce que bàyyi moom par force la, parce que daf ñoo jaral. Yaa may dégg bu baax ba daf ñuy jaral, daf ñuy jaral suñu bakkan ñu dee quoi. Ñun duñ ay tapet wala koo xam ne dañu am tànk ginnaaw, déedéet déedéet, ay tapet amuñu fi. Te nekkul ak ñuy ëttal nii rek du ñu arrière. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, na bàyyi suñu suuf si.
Léegi suuf si fan la? Fii ba wala
Diggante bi xoolal ba angle bële la. Mi ngi nekk 775 mètres carrés. Mais kii man maa ko doon defaraat ni pour sama rax, pour maanaam pour kii ak néeg bi mu mën a ñëwaat, parce que amul fenn sax fu mu mën a dugal ay njabootam. Loolu est-ce que baax na?
Te génnee bu ñaaw lañ ko
Te génne bu ñaawaa en fait, bu ñaawa ñaawa ñaaw boo xam ne ñëw un jour rek, xoolal tax benn convoi ñëw un jour rek rajo lépp.
Jaay ko doole.
Jaay ko doole en fait.
Ba pare génne ñoo xamante dañoo am doom nekk si biti, génne leen, jël seen bagage yi bàyyi ko si biti. Man maa jël vidéo yi, jël naa vidéo yi, seen bagage si biti leen ko bàyyi, amuñu fu ñu nekk. Ndax dafa am loo xam boo fekkee nit koo xamante ne maanaam dafa am fu mu nekk, maanaam def fa léppam, def fa ay centaine de millions am, yow nga ñëw xanaa booy génn, boo koy génnee da nga koy génnee si anam yoo xamante ne maanaam anam bu rafet la. Mais ni ma ko génnee dafa ñaaw ba kii xamoo fii kii amul fu mu dëkk. Dañ ko mujj jox foo xamante ne naan fu mu dëkk instant yii nii amul lampe, amul woon dara. Si loolu condition yi mu doon dëkkee maanaam rafetul, si lëndëm la doon, noonu la doon dundee. Mais xam nga rek Yàlla du seetaan, du seetaan jaamam. Te ñun duñ nangu, am na si loo xam duñ nangu kii Ousmane Sonko di ko seetaan, duñ nangu président Diomaye di seetaan yenn yi ñuy dund loo xamante ne nit ki ñëw si doomu bokk si doomu réew yi, bokk Sénégal, nekk sénégalais, nekk doomu réew mi, ñu fekk koo xamante ne da ngay ñëw fekk di ko néewal doole.
Di lancer message nag di ko wax président moom na bàyyi xel lébu yi fii nii Ngor, Wakaam, Yoof ñoo fi taxaw te duñ fi bouger yota. Président bu fi mënti ñëw nag ñun ngay gën a manqué de respect, ñun ngay gën a ñàkk a jox cër muy lébu yi. Lébu yi dafa jot ñu jox leen luñ moom. Ñun amuñu ay nag, amuñu ay bëy, ñun suuf lañ am, suñ suuf nañ ko bàyyi ak ñun. Gis nga fii nii ki fi nekk yàgg na fi, yàgg na fi trop, def na fi ay ati at, ñu ñëw jaay ko doole, dem créer ay papier, ñëw daaneel ko daaneel bu ñaaw, mu manqué mu ñàkk fi xaalis bu bëree bëree bëri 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 ngir Yàlla yonante bi. Président yi sa bu président ñëwee du jox cër lébu yi, nañ jox cër lébu yi. Lébu yi li ñuy apporter Sénégal du jeex, du jeex, nañ ñu jox cër. Fii nag mooy li may wax, moom laay waxaat, Ngor, Wakaam, Yoof ñoo fi teg seen tànk te duñ ci daw dara. Te dafa am loo xamante ne nii élection Sénégal yi passé nii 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 nii, muy Ngor, muy Wakaam, muy Yoof, xaw ma kan de, mais Ousmane Sonko ñun dañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Gis nga ñi ngay wane seen ginnaaw, ñi nekk si ginnaaw nii, dañ jaay seen i alal, jaay seen i lépp, taxaw campagnal ka, taxaw si tali bi, am na sax ñu si ñàkk seen bakken. Bon tey jii genre injustice yi nii gars yi dañ ko war a daw, dañ ko war a daw, jox ci lébu yi luñ moom. Adduna bi nag Yàllaa ko moom, mais fii nii bakken rek moo fiy jóge. Boo moomee sa alal da ngay ñëw taxaw, doo yónnee, doo def dara. Gars yi li ñuy def la ñu war a bàyyi, yor xaalis di graissé fii, di graissé fii, di graissé fii, di indi ay nit, di néewal nit doole. Jullit du def loolu, jullit du def loolu. Te ñun nag ñoo ngi taxaw fii nii, fii duñ fi bouger centimètre, centimètre duñ ko bouger. Lu muy def yëpp Mamadou Lamine Diallo, ñun ay lébu lañ. Yow dëkkoo fi, yaa ngi jóge Jine, Jine nga jóge, fii suñ dëkk la. Te balaa nga koy xam nag boobu ba léegi yaa ngi yónnee di graissé fu ne, di dem fu ne. Dañ bëgg a yow si sa boppa, yow nga ñëwal fii sa boppa, fii duñ fi jóge centimètre. Te kii gis nga lii nii yëpp, grand bi moo fi génnee xaalis ak frère am, ñu tabaxaat lii yëpp. Te grand bi dina ñëwaat fii nii nekkaat si jàmm, parce que ñun ay jullit lañ quoi, te lu ñuy def dañ koy teg si yoon.
Man Abdou Wade la.
Abdou, yow yaa dëkkoon fii, nga xam ne ni nee nañ Mamadou Lamine Diallo daf la ci génne par de force. Déjà nan nga ñu mën a rek expliquer mbir yi fu mu commencé?
Waaw, parce que man xawma ko sax, mosuma ko gis. At yi ma def fii yëpp man xawma ko. Parce que comme ñun ay lébu lañ, ñun lu ñu am rek loolu la ñuy toog, si la ñuy yem. Xëy na daal jour ñëw fekk ma fii, benn yoon laa ko gis. Mu ñëw rek attaqué ma fii. Attaqué bi nag xaw ma sax ay gént la ma def. Yebal waa DSCOS su ñu indil ma ay affaire fii, jaxase ma, tëj lu ma fii. Man comprendre ma sax nu mu demee. Mais dafa am loo xamante ne xëy na dafa rafetul sax si jullit nga koy def. Ci koo xamante ne xëy na nguur gu nekk fekk na la fi, ngay mag aussi, te ngay laaj réew aussi tamit, nga ni yow da nga bëgg a jiite réew. Am na loo xam ne dafa rafetul ci ay doomu aadama nga leen koy def. Léegi man bi ma ñëwee, ñu daaneel suma bagage yi, génne suma matériel yi sànni, génne ñi nekkoon fii ñëpp. Ñii ñoo ma mujj joxaat sax fu ma nekk. Xam nga après ñu ne gis naa ko nag ay graisse yu ne, mais man suma ngor mënuma ko jaay, parce que ñun lii la ñu am. Ku ne xam ne Yoff, Wakaam, Ngor ak Tëngéej ñoom ñoo bokk benn lañ. Xam nga man après bi ma ñëwee, ñii ñoo jël lépp, ñii ñoo may soutenir boobu ba léegi, ñoo may taxawu, ñoo may jàppale, ñoo may encadré. Fi ñu toll nii fii lii la, fii laa doon suturloo sama njaboot gi, fii laa leen doon fayalee seen njàng, si lañ doon dundee, si lañ doon defee lépp. Xam nga mais dafa am yoo xam ne dafa rafetul daal. Man xol bu jeex laa am fi ñu toll nii, moo tax mënu ma wax sax di sori nii ci wax ji. May woo ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye, di leen wax li taxoon ñu fal leen mooy jaay doole bi nga xamante ni moom la ñu bëggoon mu jeex.
Moo taxoon jeunes yëpp mobilisé wu di xeex ndax moom pour mu am ndam. Comme aussi Yàlla jox na ko réew mi, ñun tamit nañu bàyyi xel ba jaay doole ji ñuy jaay ñu arrêté ko. Parce que Almadi fii yàgg naa fi, mais loolu moo fi am. Loolu moo fi am. Bëri na këyit yoo xam ne buñ ko doon saytu fii dara baaxu fi. Te lépp li leen ko may mooy nguur gu ñëw nga ànd ak moom dem jëndi ay këyit, dem impôt et domaine, graissé ay nit, ñëw jaay ñooñu doole, génne leen sànni ndax sa alal. Loolu du àdduna. Àdduna bi Yàlla moo ko moom. Te doole kenn amu ko, Yàlla kese moo ko am. Te loo fi mën a am ci àdduna aussi fi nga koy bàyyi. Kon ñi am doole ñoom ñoo war a gëstu ñi amul moyen. Mais ñi am moyen bu ñu bëggee jaay doole ñi amul doole, fan la ñu jëm? Looloo taxoon ñu indi Sonko teg ko ak président Diomaye pour ñu jàppale ñu si loolu.
Lébu yi ñu ngi ne teg toog di xool, ñu ngi def lu leen neex, ñëw suñuy alal, alal jàmbur di jël. Ay moom xaw ma naka Diallo, Mamadou Lamine Diallo, mais moom fa mu dëkk mënul ñëw fii Sénégal, fii ñëw fekk suufi jàmbur bëgg ko jël si doole.
Dafa am ay kër yu bëri sax.
Mais loolu du yoon.
Am ay immeuble.
État loolu la war a taxaw lijjanti ko. Am na ñoo xamante ne ba léegi mënuñoo jot seen alal, gaa yaa ngi leen topp di leen néewal doole, te ku si dee di nga ko layoo suñu borom. Mën ngaa nekk si kaw terre bi rek di def lu la neex. Na bàyyi suufi jàmbur ne xamoo bëgguñu lu mu am ak lu mu amul, na bàyyi alali jàmbur dem loo xamante ne kaw sànq yaa ngi laaj ndax am ngeen kayit topp justice. Justice boo fa demee yëba jox leen i kayit, ñoom yeneen kayit yi la ñuy gën a reconnaître, parce que ñële am nañ ay milliards ak lépp di def lu leen neex. Gis nga buñ moytuwul am na, gis nga borom kër lii, borom xam-xam yi wax nañ dëkk bi Sénégal du tàkk, mais nañ def attention. Am na loo xamante ne yii moo koy indi, mooy indi ay tàkk-tàkk comme yii. Nañu bàyyi li ñuy def, bàyyi alal jàmbur. Wasalaam.